and get the chance to win one of five rams or one of five bags of 50 kilogram rice, or become one of the 10 lucky winners of 1,000 dalasis worth of cash power, or one of the 100 lucky winners of 100 dalasis credit top-up. Enjoy our safe and instant money transfer service with the lowest fee, highest rate, and largest payout network in the Gambia. Hurry now and be one of the many winners in this special Tobaski promo from Supersonics Money Transfer. Visit the Google Play Store or the Apple Store today to download the Supersonics Money Transfer app and enjoy excellent money transfer services only with Supersonics. Supersonics.
Mention nga NAPSA. And definitely it's important that Gambians know. Is it true to say that you are one of the founding fathers of NAPSA? Look at the camera.
Yes, we are one of the founding fathers of NAPSA. So NAPSA, well, that was your, yeah, you know, so we were invited one time, NACOF moo happen on, NACOF, like the National Youth Council seen conference bu gaa yi am, I don't know if it's every
Conference. National Youth Conference and Festival.
And Festival bu gaa yi am every 4 years, 3 years, I can't remember, sorry. Waaye loolu la woon, so loolu moo xewoon, and then we were invited to go, and all the head boys and head girls in the country then were invited by the, you know, the former president. So we went there, and so it was just, I don't know whether it had happened before, but it was just this moment where, you know, you see that we all had one thing in common. Xam nga, we all had this thing that we all want to see that our fellow students, our fellow, you know, Gambians, ñoo xam ne mënuñoo fay seen school fees, wala ñoo xam ne amuñ voice, amuñ platform ak yooyu noonu, you know, ñu ñëpp ñu ñëw together, ñu gis ne it's good ne if we have this organization formed, and so it was formed.
Penda, ñu ne NAPSA was a pre-calculated move. Former President Yaya Jammeh ak ay ñoñam, ñoom Baba Jobe, dañ doon bugg a damma laafi Gamsu. Ñu ne nañ invite head boy yeeg head girl yi, put them together, finance leen, jox leen coaster yu baax yu toog, ñu dem bokk ci NACOF. Is that what happened?
Well, man, I have to be honest, man, at that time, loolu noonu ñëwutoon suma xel. Lu ñëw suma xel rek moo nekk young people ñu ngi nekk together and ñu ngi go to all the schools di def sensitization programs on different issues that were affecting young people then. So man noonu laa ko gisee woon at that.
How about the notion ne Yaya Jammeh daf daan seet janxa yu njool yi, janxa yu rafet yi, janxa yu xees yi, ñooñu la daan mun a provide these opportunities? We've seen ñoom Tufa Jallow ak ñeneen ñi di testify ci TRRC bi saying a lot of things. Is that the case with you? Do you have any such experience?
Well, we were head boys and head girls, and then we had people like Elizabeth.
Roberts.
Elizabeth Roberts, nice and all of that. Waaye nekkul dafa njool or xees.
Ñu ne yow yaay woon physical therapy Yaya Jammeh. Loolu am na ndax amul? Njoogu, yaay woon physical therapy.
Well, maa ngi doon, yeah, so, yeah.
President of the country everywhere around the world. Lu ko ne oxo, lu ko jot, lu ko okka, lu nekk, askan bi dañ ko dee xam ci moom. Waaye su nekkul loolu sax, here, xel dafa tey, Penda, realistically, because of yiñ jiiñ Yaya Jammeh.
Waaw, in the most general term, dama daan, machine yu ma daan use is from the hospital, mooy ultrasound ak yooyu noonu ma ko doon use. Waaye lu ma bëgg a wax rek mooy nit ñi lu gaay di xelaat ak lu gaay di foog ak yooyu, man I have no control over that. Mun nañoo foog lu nekk. Of course, so many TRRC bi has revealed so many things yoo xam ne even man sax I didn't know that they were happening, and people were saying that lii ak lii mu noonu. Waaye to be honest with you, man xaw ma ne yooyu were happening because it did not happen to me. I have to be honest.
Laajte mooy ndax soo demaan di ko treat, yaag moom ak Yàlla rek ay nekk ci néeg bi?
No, sometimes people are there, sometimes people go back and forth, in and out. Comme ma ko waxee, jabaram dafa dee nekk yenn saa yi wala muy dem ak a ñëw, in and out people go. You know, ñoo xam ne, you know, dañoo liggéey, dañoo ñëw collect dara, dem ak a ñëw, wax dëgg, yeah.
Ni ma ko gisee, ni nga ko gisee ak keneen nu nga ko gisee du mës a doon benn. Tey nag dañ génn si ñëw fii di Westfield pour waxtaan ak askan bi si li nga xam ne mooy li xewoon Saturday bii nii passé, mooy samedi bii nii passé, mooy ñaari fan si ginnaaw, li xew si diggante waa Kanilai ak UDP. Gis nañ ne waa UDP dañ demoon Kanilai, waa Kanilai instead of ñu wax leen ne welcome, fii moo nekk suñu dëkk bi, ñu attaque leen.
Te loolu noonu gis nañ ne lu ñaaw la. Moo tax tey dañ génn si tey pour ñëw waxtaan ak askan bi ndax loolu rafet na wala rafetut. Xool tamit lan la gaay yi gis si loolu ak lan moo si seen xalaat ak seen gis-gis. Comme ni ñu koy faral di waxee rek, nit ñi seen gis-gis du benn. Ku nekk ak ni mu ko gisee ak ku nekk ak nu mu ko xalaatee. Moo tax na tey ñu génn si fii di Westfield pour ñëw waxtaan ak gaay yi, ñëw waxtaan ak ñoom, xool ndax politics jar na lii nii. Lan moo tax waa Kanilai ñu war a ñëw di attaque waa UDP? Te waa UDP dañ dem foofu noonu pour dem defi ji seen liggéey rek. Ndax politics léegi moo nekk di xaajale Gambia, wala Gambien si seen boppa ñoo nekk di xaajale seen boppa? Ak nguur gi lan la mën a def tam pour ñu mën a wàññi li nga xam ne mooy political, comme ni ko tubaab bi di waxee, political differences yu nekk nii suñu diggante nii. Toppale ñi nag fii di Westfield nag, ñu ñëw xam nit ñi nag lan lañ gis ak lan moo si seen xalaat ak lan lañ am tam pour wax Gambien si tamit si incident bu happen ni Saturday bii nii passé. Na nga tudda?
Man Jeynaba.
Jeynaba, samedi bi passé gis nañ ne UDP dañ demoon Kanilai pour dem represent foofu noonu seen parti, waa Kanilai ñu attaque leen. Lan nga gis si loolu?
Dëgga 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 dëgga, soo gisee dara daraay tax. Te yomba moom du jégi-jégi rek jóg maata la fépp laaluloo ko. Te jaan moom, jaan bu nekk amee dangal fépp dégguloo génnam bi, du la maata de. Waaye soo gisee waa Kanilai di riite UDP, te nekkul ne UDP ñoom kenn rek ñoo nekk si registration center boobu noonu, am na lu UDP wax waa Kanilai, mbaa am na lu UDP wax def waa Kanilai, ba waa Kanilai jóg attaque waa UDP. Parce que yeneen lifin gaaw yàgg nañ faa dem, waaye UDP, Kanilai du dee attaque gaay yi de. Waaye soo gisee Kanilai attaque ñii, am na lu ñuul si soow mi. Kon na UDP wax ñoom lu ñu wax waa Kanilai ba waa Kanilai di leen attaque.
Foog nga ne benn Gambien am na right pour mu war a xañ moromi Gambien am pour mu war a dugg si dëkk yi, si benn dëkk laa la wax ni si Gambia bi?
Waaw, si kaw bu fekkee tooñ na la. Man mi sax fu ma toog ne ku ma tooñ dama dee defante yow bam saf de. Waaw, dama dee takka suma ndigga bu baax, góor ñi sax yabuñ ma, sakatuma jigéen ñi. Tooñ nag Yàlla sax su du dee faral tooñkat, ak lu mu doon xale bu ndaw a ndaw, boo ko tooñee Yàlla daf koy jox doole boo xam ne mu duma la. Soo Yàlla bëggul tooñ, soo tooñee moom am nga right xañ ko de, waaye boo ko tooñutee moom duñ la def dara.
Waaye foog nga ne tam loolu jar na ko si yëfi politics?
Politics moom jarul ko fi, parce que politics jamono buñ toll nii, man de jaralul ma xuloo, jaralul ma xeex, parce que ku fi toog sa poos ngay liggéeyal. Ñun doomi réew mi ñoo nekk di ngirtu ngir di daw ak a dem di ñëw di saani di coow, waaye ëllëgee si biir sax koy saani ba mu win sax du la tal, du tal sax maa ngi toog fi di jaay noppal. Xanaa suy romba sax maa ngi koy wéef sax du ma lijjanti. Soo moo tax politics man na moom jaralul ma ko. Ku toog na ma ànd ak ci yow. Waaw, comme ne jaral na ma xuloo bay xeex bi fekkut ma ci de. Man buñ ne problème sax maa ngi paak dem dugga suma biir néeg. Politique moom foofu laa ci toll.
Élection jotaangut, waaye ñuy gis ne nit ñaa ngi xeex si mbiri politics. Yow foog nga ne élection bi su starté lii nii du ëpp loxo?
Dina ëpp loxo moom, waaye ñu nekk di xeex si ngiri politique bi ñoo ñàkk fayda. Dunda baa ngi seer, nañ ko lijjanti. Nga war a xëy di lijjanti looy jox sa famille lu ñu war a dundi, lijjante wuloo ko, nga ne na nga dem reyante sa boppa si politique bi. Loo fa jëlee yaa ko teg sa boppa de. Ne ni ki loo ji mooy sax, kon loo fa góobee nga enu ko, yow kenn nga dem ko sa kër. Nga man moom dew ma politique, dew ma di lijjanti problème, problème duñ ko indi suma kër. Waaye ku ko enu teg ko sa digg boppam ba problème bi fekk la foofu, yow kenn yóbbu ko sa kër, bu ko teg Gambien si, suñ maas yi bokkuñ si.
Lan nga foog ne loolu la nguur gi war a def ak waa IEC pour nga xam ne incident bi ni tam bu mu amaat tamit élection bi su waree commencé?
Waaw, man daal nguur bi lu mu war a def mooy nañ teral sariya boo xam ne rules yoo xamante ne nii képp ko xamante ne nii yow sa parti moo la fa yóbbu, ñu teg luwaas yoo xamante ne yow bu romba sariya boobu noonu. Sariya boobu nag boo ko rombee rek nguur si boppam na la teg loxo. Sariya boobu suñ ko tegee ñu strict to their laws, fooguma ne yeneen political parties tamit dinañ passé sariya yooyu noonu. Man daal loolu daal foog naa suñ ko defoon dina doon tene. Waaye soo gisee ñu dem bay xaañaate di am, ba ay jamante di am, xëy na sariya yooyu nag moo fa dëgërut. Waaye su fa dëgëroon tamit fooguma ne gaa dinañ def loolu. Waaye nguur bi nag su mënoon a def loolu six at the earliest stage, fooguma ne élection bi su jotee problème dina am. Nañ tere seen sariya, ku romba sariya boobu noonu nguur bi teg la loxo. Loolu daal mooy solution bi.
Lan nga am pour wax nit ñi, waa ama Gambien si, lan nga am pour wax?
Gambien si daal lu ma am pour wax leen daal, ñu bàyyi seen xel bu baax. Politique daal amul xëccoo, amul xuloo, amul xeex. Kenn ku nekk sa benn carte nga am, te ki benn boobu ngay sànni. Te sa benn carte boobu noonu foo koy dem sànni, yaa Yàlla rek a fa nekk. Jarul sa wax. Bu su bés ba jotee, solal sa dàll nga dem nga rang. Soo demee nga vote, nga aw sa yoon, nga dem sa ñibbi toog sa kër. Du ma wax kenn kii laa votal, du ma wax kenn votaluma kii, parce que loolu moo day indi xuloo bi. Ku nekk daal yow doo àdduna du ne ba nga am ñaari carte de.
Benn voters card lañ la jox te benn carte ngay sànni. Sa benn carte boobu nag, yaa xam foo koy sànni, yaa xam ku la doy tamit nga sànnil ko ko. Defal te nga noppi, nga dem toog sa kër. Jàmm ne ñooy, kenn du la fekk sa kër attaque la. Waaw.
Naka nga tudda?
Man Essa.
Essa?
Sall.
Essa Sall, samedi bii nii passé gis nañ ne waa UDP dañ demoon Kanilai pour dem taxawal foofu noonu seen parti si voter registration bi, waaye waa Kanilai, instead of ñu welcome leen, dañ leen attaque. Yow loo gis si loolu?
Ok, waa UDP si boppam, man si suma wax laa la wax de. Waa UDP suñ demee foofu noonu, gars yi ñëw, ñu ne gars yi dañ leen attaque foofu noonu. Wax dëgg loolu moom nice, because nit ki ku nekk yow sa carte nga am, sa carte nga am. Tey mun ngaa dugg si place woteekaay, yow kese yaa fay nekk, yow yaay sànni sa bopp, ku la neex ngay sànni. Tey mun ngaa yuuxul kii, kii nga yuuxul kee, nga yuuxul kee, day fekk yow li nga bëgg, am nga ko, yaa ngi amee sa carte si boppam, nga ñëw dugal ko foo xam ne fi nga bëgg. Tey amul UDP, amul APRC, amul yeneen parti daal, xam nga. Tey waa dëgg yàlla loolu moom rafetul, loolu moom rafetul. Su dee jàmm rek la ñuy ñaan si dëkk bi moom, loolu moom rafetul, because suñ defee noonu, ñooñu demaat feneen, mun nañoo am ay di leen sànni xeer ba gaañ ay xale yu fa nekk wala ay mag yu fi nekk wala di xeex daal, xam nga. Te affaire politique dafa nekk loo xam ne lu sew la, tuuti nga si mun nga fi gaañ ay lu bëri, surtout ay xale rek ñoo dee topp foofu noonu. Voilà, am na ñoo xam ne dañuy yuuxu, jaral leen xeex, day fekk luñ bëgg duñ ko am, xam nga. So wax dëgg yàlla moom, gars yi waruñu woon attaquer gars yi di leen sànni ay xeer yooyu noonu. Dañoo waroon ñëw toog, xam nga, laajte leen su fekkente ne mun nañu apprécier ñoom, ñoom ñu ñëw. Xolal, mun nañoo ñëw foofu noonu, ñu toog wax ak gars yi, ñoom seen carte bi mooy wax, because moom la gars yi bugga. Te instant bi da ngay gis ñoo xam ne tey wax ne, "Ah, wotel ma, ma jox la nangam." Ñooñu ñu wax ko si pet. Loolu yëpp am na fii Gambie fii. Man moom, wax dëgg yàlla, Sénégal la nekkul comme dama la wax yoo xam ne tey lu ma gis maanaam fii nii tey doy na ma. Waaw, waaye du ma si dugg ay affaire politique. Mun naa jël carte may la kii laay sànnil, waaye su fekkente ne loolu kii nii nit moom, wala ma ñëw taxaw di wax ne diw laay sànnil, keneen ñëw woo ma ñu ne ma, ah, xam nga, bàyyi ma jox la xaalis nga sànnil ma, xam nga loolu rafetul, loolu affaire politique la ba tey. So loolu nag lu fi gën a bëri.
Foog nga ne benn Gambien war naa xañ moromi Gambienam pour mu war a dugg si beneen dëkka ngir yëfi politics rek?
Non, loolu moom warut a mën a am, because Gambien Gambien la mën a daal. Il faut ñu nekk benn. Suñu bëggee dëkk bi mën a dem kanam, il faut ñu nekk benn. So nekkul président bi kese moo mën a yóbbu dëkk bi de, il faut ñun ñëpp ñu mobiliser wu dem foofu noonu mën a dimbale wu gars yi. Waaw, dëkk bi mën a correct. Ah, xoolal fii rek, fii Westfield fii nii, xoolal nu mu mel rek. Fii instant bi driver yi doo mën a understand fii. Fii ñëpp ñoo xam ne duñ dee nekk benn. Every day, suba bu nekk xeex mu ngi fi. Driver yi, taxi yi, van yi, doo mën a understand. Every day xeex mu ngi fi. Waaw, to loo tax il faut ñu nekk benn. Duñ maanaam seen xol yi lu fa nekk, da ngay gis ñoo xam ne ñu ngi liggéeyantu, ñu ngi liggéey seen biir, waaye xol yi nekkut benn. Xol yi nekkut benn, billaahi. Il faut ñu mën a ubbi suñu xol yi, ñu mën a ànd, mën a nekk benn. Soo xam nga.
Élection bi commencé yangut te nit ñaa ngi nii di xeex si mbiri politics. Yow loolu lum lay woon?
Comme élection bi nii, waaw, élection bi tamit, xam nga, comme ñu ngi ñaan tant que ñëwagut. Ah, fi élection dafa nekk loo xam ne lu doy waar, kii nga yuuxu fale, nga yuuxu fale, mais tamit, nañ ñaan Yàlla rek mu dugg si jàmm, ñu jeexalee ko si jàmm, fekkee kenn amul si dara loo xam te ne ku war a win loolu kooku, xam nga, Yàlla bind na ko ba pare. Nga léegi ñun ñoo nekk fii di sonal suñu bopp rek, waaye ku war a win kooku Yàlla bind na ko ba pare. Waaw, so léegi ñuy ñaan Yàlla rek, Yàlla dimbale ñu, xam nga, sotti ñu ndox bu sedda, xam nga, because politique dafa nekk loo xam ne tey mun ngaa yuuxu fii, même su dee damaa bokk ak yow ndey ak baay, tey ma yuuxu, nga yuuxu fale, ma yuuxu fale, ëllëg ñu daje, ñu fight. Léegi kan mooy mën a, ñun ñëpp ay perte. Fekkee ku war a falu, kooku dafay falu, kooku fàtte na la, nekk na si leneen. Xam nga, léegi affaire maanaam xaalis boobu noonu wala leneen ngay gis boobu noonu dafay jeex. Après ñun ñooy leen ñoo xam ñu ne nekkaat si benn. So loolu nag dañ ko war a moytu bu baax a baax si politique yi ñoo nekk di def, parce que dafa bëri ay xaalis trop.
Lan nga foog ne loolu la nguur gi war a def pour ñu mën a Bàyyi xel li nga xam ne moo xew si Kanilai pour bu mu xewati élection bii nii.
Sécurité bi te fii, sécurité bi dëgg lañ ko war a yokk fii. Sécurité bi manqué na trop trop fii ci dëkk bi. Sécurité bi fii nii, gis nga, sécurité bi su matee dëgg, benn xale bu góor du fi yëg di wax ne damaa ñëw xeex ak kii wala damay ñëw sànni kii carte wala non. Waaw, dañoo war a bàyyi foofu xel bu dëgg boo xam ne xeex fitna fu muy jóg si dëkk, loolu du musu dox. Il faut ñu bàyyi xel bu baax a baax si loolu noonu tamit, xam nga. So foofu noonu dañ ko war a bàyyi xel, sécurité bi dañ ko war a yokk nag. Waaw, because time saa waay Yaya Jammeh, xam nga, bëri woon na fi sécurité bi, doo dégg ay reyante yu bëri. Waaw, time boobu man moom moo nekk suma président man su may wax. Waaw, waaye doo dégg ay wax ju bëri fii nii, wax dëgg Yàlla, ay xeex yii nii non. Soo reyee ma rey la, boo doo am time sax boo xam ne damaa ñëw doon damaa rey diw, nga xam ne boo reyee diw ñu rey la, doo am time boobu sax. Waaw.
Lan nga am pour wax Gambien si?
Ñu dawal compréhension rek, ñu def ndànk-ndànk rek. Waaw, dawal compréhension, def ndànk. Waaw, ñu xam ne lii Gambia ñun ñëpp a ko moom, ñun ñëpp a ko moom. Fii amul xiiroo ak ŋaayoo, ñun ñëpp a ko moom. Si képp koo xam ne boo si defee tamit, xam nga dara, ëllëg yow yaay rëccu. Kooku su ku falu tamit, su demee ba affaire am jeex, dafay dem lekk ji xaalisam. Yow léegi loo fi yàq si Gambia encore, yow yaa ko moom. Da ngay day yaakaar nga ñëwaat encore defaraat. Da ngay ñëw defaraat, kooku anam mu dem na buy lekk ci xaalisam moom ak njabootam. Loo si mën encore, yow yaay ñëwaat fii nii di sonal sa boppa, xam nga. Soo dañoo war a bàyyi xel dëgg, nga xam ne Gambia moom lu ndaw la, ñu war a def ndànk, liggéey réew mi. Waaw, ku nekk am lu mu bëgg a dox sa dox, xam nga.
Tur bi?
Omar Cham, commonly called Champion.
Okay, Omar, how do you see the UDP official being allegedly attacked by the people of Kanilai?
Actually, in my opinion, it was not right to get any Gambian attacked, especially during this very trying time, whilst we're trying to head to very peaceful, you know, elections. To me, it was wrong, and I'm glad that the word allegedly was used, you know, separately as to if the incident itself happened in a particular way. But yeah, in my opinion, I believe it was not right to have, you know, got them allegedly attacked, yeah.
Should any Gambian stop one another from entering in a village or community because of a political difference?
Because of political difference? Well, actually, I believe there is political difference in our country, right? But we should see that more as, you know, a diversity and trying to explore on those areas. And in that regard, know that we are as one, irrespective of our political differences. Even though at some point, I've heard different sides of the story, and I cannot be in a position to establish what are the true facts of what exactly happened. But whatever the case might be, no Gambian deserves to be attacked because of political differences, for sure.
It's not yet elections and people are fighting because of political differences. What does this tell you?
It actually tells me there is a little bit of, you know, conflict of understanding, because the issue is, as Gambians, we do not have to see each other as enemies because we belong to different political parties. We see each other as Gambians and fellow Gambians, and irrespective of the different parties we belong to, we should be able to tolerate and also promote peaceful coexistence among ourselves.
What do you think the government and IEC should do to avoid such incident happening during the elections as well?
I believe there should be as much awareness creation as possible. First, to let people know that, like, no Gambian actually has the right to deny any other Gambian, you know, to enjoy his or her political affiliation. Secondly, to also be able to make people understand what are the roles of, you know, election observers, or let me say, voter registration observers, voter registration, how do I put it again, party agents, what are their roles and where they should actually station themselves, where they should stop, and how people should actually deal with them instead of seeing them as, you know, enemies, or instead of seeing them as people that are there to, you know, actually involve themselves in any form of misdemeanor. Yeah. So, aside that as well, I think there should be tight security around the country, not just about the elections, but even in all other aspects. The security of this country should be in such a way that people will not be able to just mess up with our well-being anyhow, and then it goes just like that.
But to me, the mindset is more important because once that is changed, there is a total overhaul as to how people behave and act, especially in this sensitive year of an election.
What advice do you have for the people of the Gambia?
My advice is, first, if you do not have your voter's card, go and get it to prepare for the December 4 elections. The civil society organizations have done a tremendous job in actually making sure that people go and get registered to vote. No matter how agitated you are, no matter how grieved you are, no matter how passionate you are about development of this country, if you are not with a voter's card, you'll not be able to vote. And if you do not vote, you lose your right to actually select your leader. And that will definitely not pose any advantage as to you deciding who will lead you or who will take care of your welfare. So get your voters cards and be ready to take part in a very peaceful, free and fair elections. And also control what you say to anybody. No hate speeches, no hate campaigns. Just make sure that everything is decent, peaceful, and it helps in uniting this beloved country, the Gambia.
Thank you.
Rendo.
Rendo?
No, just Rendo.
Okay, how do you see the UDP officials being allegedly attacked by the people of Kanilai?
To me, I see like it's a thing that they should not do. At least maybe if they should consider that they are elders, them coming and seeing that these people are someone that, these people are people that obviously they are here just to give their opinion and also just to open their open speech to tell that community they should not do that.
They were there to represent their political parties.
Yeah, so I'm sure they should not do that. It's not right, in my opinion.
Should any Gambian stop one another from entering a village or community because of a political difference?
No, I'm not sure. They shouldn't be stopped.
Why do you think so?
Because Gambia, to me now, I guess Gambia is a free country for everyone to do their rights, and everybody have the rights to do what they feel like they should do. So I guess they shouldn't be stopped. That's my opinion.
It's not yet election, and people are fighting because of political differences. What do you think? What does this tells you? Is it right?
I'm not sure it's right, but this election, and we all know how election is. So election is, it have up and downs. So we don't know about how the election. But right now, I'm sure the movement that is going to, the way that is going to, I'm not sure it should be the right way. Yeah. So.
What do you think the government and IEC should do to avoid such incidents happening?
That's why I guess security. Security should be put in place. And also, if they can able say this to people, telling them that they should show respect at least. Yeah, I guess showing respect also at least, even though that you are not happy about it, but giving respect, vote is coming. You can vote and see what can happen. Yeah.
What message do you have for the general public?
I just have a message that in everything that we are doing in this life, there's a time that everyone will have a time to vote. So when the time to vote comes, just vote. And just pray that you win. And if you win, be happy to yourself. If you lose, come on. Another time to vote will come again. So let's not fight about this. That's all I have to say.
James Silva.
James, gis nañ ne si samedi bii nii passé, waa UDP dañ demoon Kanilai pour represent foofu noonu seen parti, waaye instead of waa Kanilai ñu welcome leen, dañ leen attaque. Léegi yow loo gis si loolu?
Loolu moom kay, waa Kanilai lu gaay def noonu, loolu nekkul lu right, parce que every Gambian dafa am right pour dem si, comme que ñoom ñëpp ay Gambian lañ kay, gaay amuñ benn right pour aaye leen loolu noonu.
Yow foog nga ne benn Gambian am na right pour mu war a xañ moromi Gambianam pour mu dugga si yenn dëkk yi si Gambia bi yëpp ngir politics rek?
Non, fooguma ne loolu moom gaay am nañ right bi. Politique sax waruñu dugal si yooyu noonu, dëgg, parce que gaay amuñ benn right. Ñun ñëpp ay Gambian leen, fu la neex war nga faa mun a dem. Movement moom, ku nekk dafa war a am free movement stuff daal.
Election bi jotaangut, waaye gis nañ ne nit ñaa ngi nekk di xeex.
Di xeexoo comme ngir politique yi nii. Loolu lan, xam nga, lan nga gis si loolu? Foog nga ne élection bi su jotee loolu dina stop wala loolu dafa continuer rek?
Nit yi comme nu ko gaa yi nekk di jëlee moom kay, nduroo na luy continuer. Ndug nit yi dañ mënut a understand election lu mu stand daal. Comme ñoo xam ne jàng nañ, ñoo xam lifin election digga. Da ngaa dem uti voters card, toog sa kër xaar ba election jot nga dem sànni karta. Loolu rek mooy njëriñ bi foofu noonu. Waaye ñeneen yi moom ñu ngi ko misuse daal, ñu ngi xeex si yooyu noonu te loolu jaru ko, amul benn njëriñ.
Lan nga foog ne nguur bi ak IEC loolu la ñu war a def pour ñu mën a am free and fair election te nga xam ne ay xeexoo yi nii du fa am?
Dañoo try nag nu lifin mun a jéem a lifin security wala gars yi advice public bi daal. Man loolu laa si gis.
Lan nga am pour wax nit ñi ñi lay seetaan?
Man lu ma am pour wax nit yi mooy ne nu try daal, nu bàyyi yu ñuy def nii yëpp jaaduwut si yoon nag. Nu xaar ba élection bi jot, nu dem sànni, ku war a win mu win, ku Yàlla tuddee mooy win moom, kooku dina win, incha Allah. So jarul yooyu noonu yëpp, ñun ñëpp ay mag ak rakk leen, ay yaay ak doom, ay ñun ñëpp benn leen daal. So loolu yëpp jaru ko. Loolu laa am pour wax Gambian si.
Tur bi?
Man Omar.
Omar?
Omar Secka.
Omar Secka, samedi bii nii passé gis nañ ne waa UDP dañ demoon Kanilai pour dem represent seen political party, waaye instead of waa Kanilai ñu welcome leen, dañ leen attaque. Léegi yow la nga gis si loolu?
Non, man li ma gis fu mu nekk nii ci li nekk si dëkk bi fii nii, dafa mel ni nit ñi ñoo àndatul ak sax suñ sago, su ñeboo ñoo ànd ak suñ sago, parce que toogu bi kenn rek moo ko mën a gañee. Ok, xeex bi du ko sotal, dëkk bi ñoo ko bokk, kenn du fi mën a génne kenn. Kon nañ try ngir Yàlla ñu def ko si njëkk ak teranga. Yàgg nañ koo def, problème yi amul. Waaye léegi bu xasee xew rek, campagne mu ngi ñëw, saaga wante. Lu tax nit ñi ñuy saaga wante, lan la? Toogu bi. Waaw, toogu bi, yow kii saaga, yow doo jot si toogu, yow xëccoowu la sa toogu, yow yaay saaga. Bu kii xëccoo toogu bi du saaga. Waaye nit ñi nañ ànd ak seen sago, waaye ñu def nànk, waaye jaru ko. Ki nga xam ne dañ ko tooñoon, na muñ ngir Yàlla, mu baxee yëfi Yàlla. Waaye su ko bëgg a kaas léegi, du sotti. Te fan ni temps yi yëpp liñ nekk di plan si dëkk bi baaxut si ñun, féebawut kenn. Man du ma ne kii lii la, kële la, la, kële la, waaye dañ war a ñëw try nekk benn. Suñ dëkk bi dafa ndaw, war nañ ko mun a defar. Waaye su fekkee ne ni ñoo nekkee nii, noonu la ñoo nekkee, dañoo dellu gannaaw rek, waaye dara du defar. Waxtu fu 10 nit dajaloo rek problème, fu 10 nit dajaloo problème. Kañ la ñoo dem si kanam? Mbooloo mi suñ booloo duñ mun a am doole. Soo déggee dëkk nangam am nañ doole, dañ booloo, waaye suñ booloo mën nañoo am doole. Gis nga, waxal ma gaay yi na leen ngir Yàlla ak jëmmi Rasulullaay, ñu bàyyi xol yi, ñu use suñ xel yi, ñu jëriñ suñ bopp te yërëm xale yi, njaboot gi. Waaye ni ñoo def nii du yërëm njaboot. Ñun fu mu nekk nii daal, nit ñi dañoo dem ba jeexal xalaat, kenn dootu xam loo war a def. Lépp affaire bi forcé wante gi, kii mu ne man soose laa, kii mu ne man pël laa, kii mu ne, ma ne ku baax lañ soxla. Xeet waaye xeet la, du loolu. Ñun soxlawuñ loolu. Ku baax lañ soxla. Waaye ñun nañ try Gambie, ñun xale yi ñoo ko war a defar, nañ ñu try. Waaye dem ba si dëkki jàmbur di saaga, yow xam nga ne kooku taalkati seytaane la. Yow soo ko defee, xale ya fa nekk ñooy génn foofu, problème la. Suñ la problème, suñ la reyee foofu, ñu ne parti nangam rey nañ parti nangam, fekk du noonu. Nit ñi nañ bàyyi yooyu, nañu defante ndànka, ñu yërëmante, ñu dimbalante. Dëkk bi rëyut, ñoo war a dimbalante. Lii laa amoon lu ma leen a wax, lu ma leen a dénk. Bismillah, wasalaam.
Foog nga ne doomi réew bi mën naa tere moromam pour mu dugg si dëkk yi, si yenn dëkk yi nii, si biir réew mi ngir yëfi politics rek?
Kooku problème laay jéem. Waaw, waaye su fekkee problème la moo jéem, ñu dem ba xam ko. Ñun civilian suñ ko si mënta génne, nguur gi si boppam na jóg taxaw tànki tànka bu dëgër comme nu mu taxawee fële. Suñ dëkk taxaw na foofu de, Manduwaar, problème bu fa xewoon, gars yi taxaw nañ foofu bu dëgër de. Waaw, lii suñ ko defee nag, dëgg dëgg dëgg, man am naa yaakaar ne kon dinañ mën a dugg si élection bi, campagne bi, génn si si jàmm, kuy gañ gañ toog. Waaye su fekkee dañ ko defee xol, civil war la moo indi. Civil war, kenn ku nekk xam na ko. Benn 1 hour rek mun nañ cee jeexalante dëkk bi. Parce que fu mu ne nii, soose bi mu ngi am jabari olof, olof baa ngi am jabari soose, pël baa ngi am jabari soose, soose baa ngi am jabari pël. Léegi ñun yëpp jaxasoo nañ, naka la xeex mën a amee? Loolu mënut a nekk.
Nañ tooñkat yi, ngir Yàlla maa ngi leen a ñaan, nañ bàyyi tooñ yi. Ñu góorgóorlu, kenn ku ne sa warsak ngay am, waaye lu dul sa warsak doo ko mun a am. Te nguur gi li ñuy xëccoo xëccoo yëpp, kii toog bu xasee toog yow ndaare ngay doon. Kon jaru ko. Ñun seetal fu mu nekk nii, fii yëpp ñun ñoo bokk ndey ak baay. Bés bu nekk ñooy xëy nekk fi ba wàcce jot. Fu mu ne nii su ma fi bañee nit, coono rek laay nekkee, because time mu ne ma gis ko. Man Yàlla bu ma bañ nit. Waaye nag nit suñ koy bañ jikkoom moo tax, waaye du ni ko Yàlla bindee moo tax. Waaye suñ koy bañ jikkoom moo tax. Ki nga xam ne créer problème rek la moo créer, kenn du ko bugga. Gis nga? Kon nit ñi nañ bàyyi li ñoo def, ñu nekk benn, ñu góorgóorlu defar suñu réew mi moo gën. Ay ñiiroo bi ŋaayoo bi jaru ko.
Élection bi commencé ngut ne nit ñaa ngi xeex si mbiri political parties yi nii, di xeex si mbiri politics. Léegi yow foog nga ne élection bi su commencé lii naka la moo demee?
Waaw, léegi élection bi balaa mu commencé, ñoom IEC seen bopp nañ joxe warning party leaders yi. Party leaders yi, man ma ne party leaders yi seen bopp ñoo war a taxaw, parce que yow soo jiitoo foo jaar sa nit ñi xeex, waxu la dara, kon yow yaay xeex, kon yow la ñuy tuumaal. Soo gisee nit ñi ku jóg rek mu ne UDP, ku jóg rek mu ne UDP, dañ gis ne seen nit ñi ñooy gën a am problème ak yeneen parti yi. Lii moo tax nit ñi yëpp ñu ne leen ñoom la, waaye su fekkoon ne defuñ loolu, waaye kenn du leen wax. Nañ def ndànka, nañ def ndànka rek. Ku koy moom dina ko moom. Ki nga bëgg mu moom ko te Yàlla joxut ko ko, du ko moom. Boo reyoon Gambie yëpp sax du ko moom. Kon nañ def ndànka, moo gën. Kenn ku nekk mu gëm Yàlla, ñu gëm Yàlla, ñu góorgóorlu. Jërëjëf.
Lan nga am pour wax Gambien? Lan nga am pour wax sa mbokki Gambien?
Li ma leen a wax nii rek de, góorgóorlu gi te ñu bàyyi wante xel, parce que fu mu ne nii li ma gis, ni ma gisee dëkk bi muy demee daal koregut. Kenn ku ne lu ma neex def, waaye nit ñi nañ góorgóorlu, waaye kenn ku ne li war nga def ko, parce que ñun ñëpp kenn ku ne xam nga li nga war a def mu baax, li nga war a def problème du am, ñëpp xam nañ ko. Waaye léegi nga ne man xaaral ma def lii ndax problème mu juddu. Su problème bi juddoo ñu bàyyi la ci biir, xam nga ñun ñoo ko def. Su fekkoon ne ku ko créer ci biir mbooloo mi, nit ñi ñu ne la baxal nga bañ, ñëpp ñu dal sa kaw. Boo demee police sax doo mun a am doole. Waaw, waaye duñ nangu loolu nag. Su ko defee soo tooñee sax dafa am ñeneen ñi bokk ak yow, bëgg a ànd ak yow si fen, dañoo ñëw faral la. Loolu mooy may ki tooñ am, mu am doole. Waaye su fekkee ki tooñ dañ ko jàmbu, Gambie yëpp ku tooñ du fi am doole. Te ku tooñ moo dee indi problème bi. Nit ñi nañ góorgóorlu, ñu am xel. Ñun yëpp benn lañ. Duñ mos a xaajee. Amul joolaa la, amul soose la, amul pël la, amul manjaako la, ñun yëpp fii lañ juddu. Nañ defante nànk, ñu góorgóorlu. Mooy ñun, mooy suñu yokkute. Waaye dëkk bu ndaw bi ñu war fee indi xeet, xeexi xeet du gis nit ñi yëpp gis nañ Rwanda te du. Ok, Rwanda naka la fa taajoo? Benn 1 hour ñu rey fa ay junne junne nit. Loolu amul njëriñ, amul benn njëriñ. Képp kuy bàyyi xel dem si bàmmeel war ngaa bàyyi xel loolu de. Nit ñi nañ def nànka. Loolu de laa xam lu may dénk Gambien.
Ñoo ko gisandoo, dem nañu waxtaan ak askan bi. Am na nag ñu wax ne Gambia is a one nation, dañ war a stop tribalism, teg si waa Kanilai luñ def UDP tam waruñ ko woon a def. Ñëpp benn wax bi tam lañ nekk tam di wax mooy waruñ ko woon a def. Dañu waroon a nekk ay mag rek. Su nekkoon ne sax dañu am problème sax, ñoom ñëpp ñu toog waxtaan ba jiboo, moo gënoon ñu leen doon attaque noonu ba di yàq noonu seen moto yi wala di door foofu noonu ay UDP party agents yi fa ñëwoon foofu noonu pour represent seen parti bi. This is Gambia Talents TV, mun ngeen ñoo toppa suñu Facebook, Snapchat ak YouTube. Di jaajëfal suma caméraman bi nii di Malick. Man la Awa Gise, Gambia Talents TV.
To Gambian Talents Promotion, the Gambia's first non-profit online public broadcasting network and home of culture and entertainment. At GTP, we bring you the best of Gambian creativity right to your doorsteps. Sell your products and services to millions of Gambians and friends of the Gambia via our online radio, TV, and newspaper. Advertise your business and watch your clientele grow like never before. Our content from the Gambia gets the diaspora hooked up to our screen, whilst those in Gambia love what we bring for them from afar. This gives us a unique edge and separates us from the rest. If you want to be heard or seen by the world, contact GTP. We tap, nurture, and promote Gambian talents and businesses. Think promotion, think GTP.
For all your event coverages, religious gathering, naming ceremonies, weddings, documentaries, music videos, TV and radio commercial, and more. We also do design and print jobs of all types, logos, business cards, brochures, flyers, T-shirts, coffee mugs, banners, billboards, catalogs, and magazines. We also do lamination and projector rentals. We are the first Gambian non-profit online public broadcasting network with over 300,000 active followers across all social media. Contact GTP on 750 3654, 750 3654, or 794 9214, 794 9214, 404 593 6215, or email us at gambiantalents@gmail.com. GTP, the people's power. Power.